Barab bii leen fi yëngu lépp suuxat ak njëmbatam rek lañ fi fas. Fii de Yàlla xam na moom mi nga xam ne Yàlla maa tawassusu bi nafs ne su fekkoonte ne sama manfaatu sax see képp la, kon bàyyi naa liggéey bu yàgg. Waaye dama ne xoole jullit lu ko yëngal delloo ko ci Yàlla, doonte ab seconde la sax, nitu Yàlla du ko xeeb. Boo gisee salaatul kusuuf ak salaatul xusuuf, mag ñi teel nañoo xam ne awaamil yu tabu Yàlla, waaye dañoo wax ne seetlu nañ ne ci anam yi nit ñu toll, waxtu wuñ ne jóg leen wàllu seen mbokkum jaam yi, xol yëpp dana yëngu, yëpp delluwaat ci Yàlla. Ñu ne diggante boobu nag doonte ab seconde la, xëy bu ñu ko xol yi dellu ci Yàlla. Waaye dama ne surtout ko nag Xelcom gi fi mu toll ci suñu xol yi nun murit, benn yëngatu du ma ko fi, benn dërëm du ma ko dépassé. Yàlla xam na ne fas gi ñu fi fas di jariñu te man ko fi am, moom dong moom bàyyi ci liggéey bi, moom dong moom.
Amiin.
Allahumma amiin.
Jërëjëf.